الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء، وهو العليم القدير.
Boroom subhaanahu wa taala wanewaat na ci biir Alquran aaya buy tegtale bind googu mu bind doomu aadama ak fa mu ko jëlee ci bind ba egsi ak moom fii, muy allahu alladi xalaqakum min doxfin suma jaala min ba'di doxfin quwwa suma jaala min ba'di quwwatin doxfan wa shaybatan yaxluqu ma yasha. Suñ boroom subhaanahu wa taala di wane ne Yàlla moom mooy ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, moo leen bind ci ak néew doole. Nga xam ne doomu aadama mi ngi tàmbalee ci ak néew doole. Xalaqakum min doxfin mooy nekk liir boo xam ne mënulu sa bopp dara, dañ lay mënal. Nga dem ba mu yàgg suñu borom daal di indi li ñuy wax quwwa, mooy kàttan. Suma jaala min ba'di duxfin quwwa. Kàttan mooy fi nga toll ci waxambaane, mënal sa bopp lépp luñ la daan defal, muy kàttan goo xam ne da nga koy romb jàllaat ci donf, muy ak néew doole. Moo tax mu jàll ba ne wa shaybatan yaxluqu ma yasha, nit ki day dem ba bijjaaw. Léegi kon genn kàttan nga am boo xam ne ñaari néew doole ñoo ko séq. Néew doole gu njëkk gi mooy bi nga nekkee ab liir ba ba ngay am kàttan. Néew doole gu mujj gi mooy bi nga màggatee ba ba ngay faatu. Kon quwwa moo nekk ci digg bi. Te Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, bi nga nekkee ci donf gu njëkk gi muy néew doole gi, togg la benn jëf, daf laa bàyyi noonu rek. Daa dem ba nga mati ko ci xel ak kàttan mu door laa sant. Kon doyoon na sëkk jaam bi bu eggee ci kàllafe ba toll fi ko Yàlla sante mu am jom yi war a jëf. Ndax ba ngay néew doole, bu ko neexoon du tee mu togg la jëf, loo defutoon mu topp la ko, waaye daf laa bàyyi ba nga mën ko ci kàttan ak ci xel mu door la ko sant. Nga xam ne ki nga xam ne dem na ba mën ko ci kàttan sax te xel gungiwu ko, Yàlla da koy teggil yooyu, du tax mu topp ko ko. Man ngaa gis nit koo xam ne magum jëmm lay doon, am kàttanam yépp, waaye boo fa xel mi nekkul rek Yàlla topp ko dara. Kon wax dëgg kum topp nga war a am pësteefu jëf, ndax jox na la jumtukaay yu tax nga war a mën a jëf. Waaye boo seetloo nga xool Yàlla foofu mbaax ma yërmandeem bi nga nekkee xalel, nga xam ne mënuloo sa bopp dara, maa di xiirtal sa waajuru góor ak bu jigéen ci bëgg la, ñu di la toppatoo ci diggante boo xam ne foofu sàmm Yàlla rek moo fi nekk. Moo tax ñuy faral di wax ne xalel moom yërmande Yàlla rek tax mu màgg doon mag, waaye kon du egg foofu. Ndax liir bu mu ci mën a doon, li ko mën a lor jamono bu nekk rek mi ngi jamtal ci moom. Lii waajuram di sonne sonne ci moom ci sàmm ko, du tee léeg-léeg am na foofu suñ borom a fay teew rek ci mbaaxam ak yërmande, waaye moom sax du ko mën a matale. Ndax bu dee yaayam sax léeg-léeg mu nelaw nelaw ba noppi xale bi yeewu, mën naa béréngu daanu sax, te loolu yaayam du ci mën dara ndax nekkatu fa, ma ngay nelaw. Moo yu baree bare bare nga gis ci xale moom fi muy màgge ba nekk mag, foofu rek doy na nit ki jàngal fi yërmande Yàlla ak kaaraangel suñu borom subhaanahu wa taala. Muy néew doole gu nit ki war di teewlu. Yow juddu nga nekk ci kawub lal ay weer yoo xam ne xamoo luy jóg, doo jóg sax, niñ la tëral rek ngay jaaxaat noonu rek moom nga man nii, nga xam ne loolu am nga ci ab diir boo xam ne loolu rek nga mënoon. Nga demam yàgg ñu lay jéem di la jàngal toog, te amaana sax léeg-léeg buñ la tegee buñ wàccee rek nga daal di këpp daanu noonu, nga xam dañ lay yëkkati di la tóoja ka teg ci paan ak yu kenn xamut ngir nga toog. Toogaay boobu boo dee dëgër ba yëg ne mën nga ko, moom it danga ci yàgg lool. Bu yàggee ngay jéem di raam noonu, raam boo xam ne daanaka du sotti. Nga nekk ci ab diir ba yàgg nga mën raam boo xam ne raam lu ñu xam la, nga mën a raam, nga xam ne yaa ngi raam.
Loolu tam nga am ci diir ba yàgg ngay jéem di dox, dox boo xam ne moom it daanaka du sotti. Boo taxawee, boo bëggee siqi ab jéego sax da ngay daanu, lépp di ak néew doole. Ba yàgg nga mën a dox, waaye loolu lépp taxul sa yitte sori, maanaam taxagul nga doon ku mën dara loo am solo. Teewul ba tey rek dañuy def fu ñu jëm rek meeb la yóbbu. Waaw, fu ñu jëm rek meeb la yóbbaale rek, boot rek diir bu yàgg rek. Ba yàgg rek nga daal di tàmbalee bokk ci ëttu biir kër gi, mën a bokk ci ëtt bi, doon xale boo xam ne mën naa génni doxantu noonu. Diggante boobu sax daanaka moom it ci yi gën a doy waar la bokk, ndax lu ne mën ngaa jaar ci kawam, lu ne it mën naa jaar ci sa kaw, waaye loolu lépp rek nga gis yërmande Yàlla ji nii. Ba yàgg rek nga daal di tàmbalee génn ci mbedd mi, doon xalel bu mën di dem ci mbedd mi ka ñëw. Ba yàgg nga gën a am ak dëgër, dem ba ci koñ bee ka ñëw, bay mën di dem marché ka ñëw, dem ba kàllafe, dem ba nga xam ne léegi da ngay génn dëkk bi dem ci yeneen dëkk ak a ñëw te kenn du la yóbbu, yaa yóbbu sa bopp. Ba yàgg sax ngay dem ci ay réew ak a ñëw nii. Xoolal lool rek. Doomu aadama ko war di xalaat ak njëlbéenam la ak fi mu jaar ba egsi fii nga xam ne fi la egsi. Waaye rek foofu nga settantal fi suñu borom nag, fi mu ne bu la soxlawaatee daf lay ñoddiwaat, da ngay ñëw. Fi ne kàttan googu, xuwa boobu mu la jox, nga xam ne léegi da ngaa mujj mel ne ku jote fépp. Noonu ni ngay demee mu lay ñoddi, di la ñoddi ba tëralaat la ci kaw lal boobu. Ndax da ngay dem ba mu yàgg rek néew doole daal di tàmbali dikkaat, ndax kàttan gi jeex na. Su néew doole googu dikkee nag, ci ngay tàmbali yëg ne yow tukki yu sore yi nga daan def léegi sa yaram mayetu la ko, nga daal di koy far bàyyi. Dem ba yàgg nga yëg ni sax fi mu ne daanaka baagante bi Ndakaaru ak Tuubaa sax xawatoo koo man. Soo ko defee dañ ciy jële coono bu métti, nga mujj rek far ko bàyyi ndax ak mage rek. Foofu nga seetlu suñu borom mi la yolomaloon ba mujj fu bari nga jotee fa moo lay xëccaat, ndax daf laa soxla te daa bëgg nga delluwaat ci kaw lal ba foofee nga juddoo woon, nga faatoowaat fa. Canam ko soobee rek, ci ku soob koo xam ne noonu la Yàlla bëgg mbiram rek. Waaw, nga xam ne maanaam kon nit ki day dem ba yàgg dootu mën a sax génn dëkk bi dem ci ay dëkk ka ñëw, ak wéram mayetu ko. Ittey biir dëkk bi nga mën a dox rek, ittey biir dëkk bi sax da ngay dem ba yàgg bis rek nga tawat tawat ji ñàkk solo daal ci jóge, maanaam ñàkk lu bari ci kàttan ba yu bari ittey dëkk bi sax faratoo ko man. Ku lu bëgg a gis daf lay seet si rek. Nga léegi fi nga toll daanaka mooy moom sa buntu kër daal da nga fa toog moom, ku fa romb gis la xam ne gis na la rek. Boo jógee li nga man mooy julli ci jàkka ja ak dellusiwaat sa kër. Ba yàggee ba yàgg sax waxtu bëccëg yi doo ko man, da ngay mujj timis ngay julli ji ak gee ak fajar, muy waxtu yi nga xam ne nag maanaam day sedd. Timis daal da nga mën a doxantu dem julli ci jàkka ja ak gee ak suba, waaye daanaka tisbaar ak takkusaan moom mënatoo koo ñëw. Bu yàggee ba yàgg da ngay gis ki dema dem ba mujj sax far waxtu yi dootu ko man, day mujj doon ilimaani biir këram rek, maanaam waxtu yëpp ci ëttu këram la koy jullee, mën naa jiite nag ak njabootam. Nga gis ba tey kon ñi nga ñibbi siwaate ci kër gi nii, ndeysaan, nga xam ne daanaka mbedd mi nga daan xëy di toog nii sax, ku fi romb ci mbedd mi gis la xam ne yaa ngi ci mbedd mi sax, mbedd mi léegi mujj na bokkatoo ci nii, fatu nga ay weer yoo xam ne maanaam mbedd mi sax xamatoo nu mel nii, yaa ngi ci biir kër gi ak ci ëttu kër gi. Ëtt bi sax da ngay mujj génnaat ko nii, daal di far fatu ci sa biir néeg nii. Da ngay mujj tawat ji am nu mu tëddewaat rek, mujj daanaka dootoo mën a sax génn néeg bi nga nekk. Nga xam daal yow yaa ngi ci sa biir néeg, boo wàccee ci kaw lal bi yaa ngi ci ruum bi, boo jógee ci ruum bi yaa ngi wàcc ci kaw lal bi. Bu yàggee sax kaw lal bi ci lay mujj far jàll, nga xam ne day mujj sax tawat ji egg foo xam ne dootu mën a sax wàcc ci kaw lal bi. Ndeysaan mbir yi daal di jot nii nag, nga xam ne léegi nag egg si na nag léegi fi nga xam ne fi la tàmbalee woon. Nga xam ne kaw lalam bii ndeysaan bu dul bii itam, maanaam li ma bëgg a misaal rek mooy tëddoon na ci kaw lal ay weer ngir niw doole gu njëkk ga, muy ñàkk a man di liir. Ginnaaw bi kàttan dikk fi goo xam ne ndeysaan kàttan googu wëree na ko àdduna ba dikk toogaat ci néew doole nii. Foofu léegi toog di xalaat rek léegi moo la def, maanaam kàttan gi bi mu ñëwee ba nga wëree ko àdduna loo ci def. Waaw, maanaam si biir kàttan googu lan nga ci def, ndax da nga koo joxoon sa borom subhaanahu wa taala, ndax da nga koo toppee woon sa bakkan. Ñaar yooyu ci ngay nekk di ci xalaat, nga xam ne fi ne dee rek ngay xaar, waaye sa xalaat yépp rek mooy sa dund gi ci loo ko jeexal. Ndax war nga fi àdduna bi del si waat tëddaat ci kaw lal bi, léegi nag ci lan nga ko jeexal, ndax neex na Yàlla wala déet.
Loolu lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Te fi mu ne Yàlla bi nga tollee ci kàttan googu ci la la gën a soxla, bi kàttan ñëwee ci la la sant ay jëf itam. Foofu nag li fi jom ci nit ki mooy mu fexe ba jar ci suñu borom, waxtu woowu mu jébbal ko boppam Yàlla, waxtu woowu mu amee kàttan mu jébbal ci boppam Yàlla, dundam gépp mu jeexal ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, ci jaamu Yàlla, jëfe ndigal, bàyyi tere, ak di xool mboolem luy doole lislaam rek, lum ca man ci kàttanam, ci xam-xamam, ci doole mu di ko def. Dundam gépp mu jeexal ko ci lislaam, loolu rek mooy ndam. Waaye ñu bari waxtu woowu nga xam ne mooy waxtu wiñ tolle foofu duñ jox seen bopp Yàlla, ndax dañuy fekk waxtu woowu itam li taxaw soxla leen di leen woo ci seen bopp dafay bari. Ndax xuwa bu njëkk boobu muy bi ngay door a am kàttan ci waxambaane gi, bu jotee bakkan day ñëw présenté wu soxla la, bëgg nga dalal ko. Seytaane dikk taxaw soxla la, àdduna soxla la, bànneex soxla la. Ñi ñeenti ñëpp kenn ko def lay woo ci boppam. Ndax nag da ngay wuy ci sa borom moytu sa noon yooyu, wala da ngay dem dëkkaale ak say noon? Loolu mat a bàyyi xel la. Bari na ñoo xam ne buñ tollee foofu dañuy wuy ji bakkan, ànd ak bakkan ba bakkan doyal ci ñoom ba sànniwaat leen, ñu door a lës lës yi wuti seen borom. Yàlla nag moom raxmaan la te itam rahim la, moom ku bari yërmande la, waaye ku ko defit def lu soof rek, xam ne jiblu woon Yàlla ci ba ngay mën moo ëpp njariñ. Am na ñoo xam ne ñu topp seen bànneex ak seen bakkan ba seenu dund jeex, wala ñu dem ba laago ba àdduna doyal ci ñoom ba sànniwaat leen daal, ñu door a jéem a xool nuñ def. Am ñoo xam ne seytaane lañu jox seen bopp, mu jox leen ni pal ci àdduna, boo leen ci ay awliyaw, fal leen, jox leen ndombay tànk, ñuy xeel seytaane di ko gontal ci kaw suuf, ba liggéeyal fi seytaane liggéey yu am doole ci kaw suuf, jeexal seen carrière bépp ci loolu nii, waliyaasu billahi taala. Kon doomu aadama dafa war a xam ne dundam gi dafa am fu mu tàmbalee te itam dafa am fu mu yem, te diggante bu gàtt la, te li diggante bi gàtt gàtt biñ ci am kàttan na ko gën a gàtt, ndax ñaari néew doole fi nekk ak genn kàttan. Kon fexe ba sag man nga def ko ci Yàlla loo am solo loo xam ne jaam bi war na ciy góorgóorlu. Kon loolu aaya la boo xam ne suñ borom moo ko wax foofu, mu xaw a méngoonteeg li muy wax fii ne moom moo leen bind. Allahu alladi xalaqakum min donfin suma jaala min ba'di donfin quwa ila axiril aaya. Mu ne kon nag jaamu leen seen borom bi nga xam ne rabbukum allazi xalaqakum, moo leen bind, wallazina min qablikum, moo bind it ñi leen jiitu woon, laalakum tattaqun, ndax xañ na ngeen ragal Yàlla. Daal ne allazi mooy Yàlla mi nga xam ne jaala moo def lakum ñee leen al arda suuf firaasan muy laytaay. Suñ borom moo leen defal suuf mooy laytaay ci yéen. Wal arda ba'da zalika daxaaha axraja minha maaha wa maraaha. Maanaam suuf suñ borom moo ko tanmiya, moo ko defar ba doomu aadama mën koo dëkk. Moo tax ma ne moo leen defal suuf mu mel ne laytaay ci yéen ngeen mën ceene. Wa sama mu defal leen asamaan binaan muy ab tabax, ma yëkkati leen asamaan ba ngeen man cee jariñu ci tàngooru jant bi, mën a jariñu ci weer wi, mën a jariñu ci biddiw yi, mën a jariñu ci jaww ji. Kon suñ borom booy xool daf laa defal asamaan ak suuf mu mel ne am néeg, néeg boo xam ne dañ la ko xaddal ci kaw, karol la suuf gi ba nga mën koo dëkk. Loolu mu wax ci alxuraan ne rafaa samkaha fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duhaaha. Te teewul nag wal arda ba'da dalik nee na daxaaha, moo tàllal suuf si, axraja minha maaha wa maraaha. Kon loolu suñu borom moo la defaral asamaan ak suuf ba nga mën koo dëkk.